Ya Allah ya Rabbi, هب لي السلام Boroom yërmande.
Nijaay, yaa ngi toog. Yaa ngi toog. Waaw, te mënoo wax nga toog sa kurus bi naan dégg ñuy wax ay olof. Xam nga damay naan yaa ngi lekk.
Takk ma masque bi moo sonal leen. Maa ngi toog, yaa ngi toog, ñu jóg toog, nga ko yaa ngi toog.
Waaw, maa ngi xëy. Fexeel ba sa mbër boobu àll bi moo ko fekkaat.
Kooku xaroon nga ko gënal.
Waaw, baax na si kanam.
Ñu jox bi kii.
Ku nekk ci ñun waajal weer wu sell mi. Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan.
Konko.
Entrez.
Salaamaaleykum.
Kàlla ki da sama client.
Maa ngi nii de.
Soxna, ci loo ne?
Taxaw ni yow.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi nii, nam laa de.
Naka koor gi?
Ça va, mu ngi nii rek.
Ça va, lépp jàmm.
Ah, ça va.
Aywa, toog leen, toog leen.
Ah, Dem sax laa leen indi woon de.
toog leen, waaw. Waaw, toog leen.
waaw. Ay waay Samba moom de kooram ak koo yombal foo ko fekk mu ngi nelaw. Nijaay yow.
Na ngeen def?
Boo sañoon de koor gi nekk ñaari semaine. Yaa ngi ci jàmm mbaay. Salka, kii sama xarit la, Kiné la tudd.
Ah, Kiné la.
Kiné kii mooy Salka.
Kiné, ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Ah, dalal ak jàmm. Dalal ak
Sama xarit la de. Daa bëggoon ñaaw si korite bi, ñaaw la pour korite.
Ah, dafa bëggoon ñaw. Lu muy ñaw noonu? Jox ko mu choisir modèle.
Da nga xëddee, da ngaa tëdd daa toll moo tax yeewu ma, damaa yeewu rek ma ne naa dem xooli maman balaa heure ndogu jot.
Si maman nga dem.
Waaw, tantam laa demoon di ko seet, man xam nga ko moom yaram bi.
Mu ngi si jàmm.
Waaw, mu ngi ci jàmm, mu ngi ci jàmm.
Amagul doom ba léegi.
Amagul doom de, waaye xam naa ne mu ngi ci daal.
Waaw, xoolal bii laa choisir.
Ah, robe bi nga choisir. Ah, bii moom nice na trop.
Loo xamante mën naa koo lakkee nii rek.
Waaw, loolu la de, loolu la de.
Feebar bee tax. Corona bi kenn mënul def dara.
Dëgg la, dëgg la, incha Allah bul wax dara, na sa xol sedd.
Waaw, yow moom wóolu naa la. Dama bëgg rek ñaw bu sew bu rafet.
Mën na ñaw moom.
Incha Allah. Ñoo Waaw, ñëw ci bi ma jëlal la mesure.
Comme kii moom moo ma boole.
Waaw.
D'accord. Bye.
Ok. Ma faal. Ma faal.
Waaw.
Jox ma col bi ak big bi ma jëlal Kiné mesure.
Benn weer mënul la dàq weeru Ramadan. Lan moo tax jéggalu abadan tey.
Maman sax neen suba dina fi ñëw incha Allah.
Suba lay ñëw.
Waaw, neen suba dina ñëw passé fi weekend bi. Loolu de la wax, samedi ak dimanche. Suba.
Li muy passé fii moom dafa da nga fóotoon sax.
Fóotuma de.
Non.
Dafiy ñëw maanaam def fi samedi fanaan fi ba dimanche.
Waaw, léegi passé bi nag ñëw ci bi.
Mooy comme dafa fiy def. Yow.
Waaw, Salka.
Waaw, Soxna, da ngeen dem Kiné.
Ñëw leen.
Ay yéen kontaan naa de.
Merci beaucoup.
Kontaan naa trop, merci waay.
Waaw, man xam naa fan yii dinaa ñëw, am naa bu ma war a ñëw.
Ok, jërëjëf, ba fan incha Allah.
Ramadan, Ramadan, ليتك دوما.
Dinaa la ko jàngal ba mu mokk, dégg nga.
Waxal.
Sooy tëddati nijaay, danga naan bismika allahumma amuutu wa ahya. Bismika allahumma amuutu wa ahya. Yaa ngi dégg? Mooy Yàlla na la mu aar ma, aar mboolem jullit ñu fa ñu jot ak jàmm, yeew ak jàmm ak salaam.
Alassane.
Waaw.
Kaay, dama la soxla woon, ñëw.
Ah.
Ça va? Ci loo nekk? Maa ngi si jàmm. Fan yii kat dama la gisul, maa la doon laajte ma faal sax ne ko Alassane moom lu ko téye. Ma la doon laaj lan la, ba jàmm.
Ah, wax nga dëgg de, waaw, fan yii moom damaa xaw a raar atelier bi.
Dangaa raar rek noonu. Ah Alassane, xam nga ne fan yii tey masque yi commande yi mooy loolu, affaire corona beeg yooyu, keroog ñu ngi fi kii mag ma ñu ngi doon kii 500 masque fii. Billaahi.
Mais tamit xam nga damay su ma xëddee pare su ma biir bi fees ma tëddee.
Ah, loolu moo la teree xëy si? Non Alassane, yow daal mooy loolu. Loolu rek moo la teree xëy si? Pour man sax leneen am importance la. Ah, man daal li ma lay conseil, sa liggéey bi danga kaa war a jàpp daal, parce que boo nekkee xale bëgg dara moom Il faut nga jàpp sa métier bi parce que ëllëg ci ngay jëriñoo daal.
Wax nga dëgg.
Di si jëriñ aussi sa famille, comprendre nga.
Gis
Loolu la fa demee, ma lay conseillé daal mooy nga jàpp ci liggéey bi daal.
Comme jànguma kay, war naa mën a jàpp ci.
Waaw, loolu mooy yoon nag, mais du question da ngay xëdd ba suur rek tëdd doo liggéey si.
Koor gi nag dafa métti, da nga may nangul lool, koor gi dafa métti.
Waaw, ñooñu dem jàpp ci masque yi aca.
Waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Dàkk jégalu abadan tey ma raxas ak say bàkkaar ruju.
Bismillah.
Père. Tous.
Boy, dee sa loxo yaay.
Këram.
Amul këlam, amul dara de.
Mais père, ci loo ne?
Ah, maa ngi toog.
Moom laa la.
Ah yow nam.
Boobu laa indi woon sax.
Sama bool.
Mais père, donc nga xam lu ko yàq. Ah neex.
Waaw booy, li ma tiimoon neexuma de.
Mais nag soxna si daa ñeme xorom trop. Waaw père. Père, loo may ajoon nii?
Booy.
Père, est-ce que xam nga ne mer jàpp la yow? Surtout man daa ma ku man naa bi cub ak.
Yow xam nga la rek yow booy. Xam nga la bu ma fonto yaa may dégg. Li ma nekk di dox ngay nekk di wax ba pare ma lay bàyyi, yaa may dégg. Jugal fi nga ma nangam sax.
Père, an sa dégg.
Waaye man lu ma la dégguma dara laa jàllal fële nga ma nangam sax. Te bu li ma tiim boo ma doole. Li nga def fi dem du ma ko Waaye jugal fii nga ma nangam sax.
Waaw père, wax ma loolu, yow man maa ngi seral.
Baa ma la ngay nekk fi sànq di tagg di toog dox li nga def fi dem.
Waa père, yow nu mu demee noonu?
Waaw, ñu ngi la demee nga.
Yow si suba ba tey may raay ngay bës.
Amul raay ba nga ma nangam sax. Waaye jël waaye dama la faale yow su ma nga ma nangam sax yow.
Waaw père, da koy tiim.
Waaye gars yi yow xale si place xaar eh. Wuy ma, wuy ma, xaar, wuy ma, wuy ma, xaar, wuy ma, waaw, wuy ma pare. Waaw, waay may.
Mun nga yem wala
Waaw, wàcce ma, wàcce ñu waxtaan, wàcce Waaw, yow boo baax, waaw.
Su ma la wàccewul.
Ay waay, ay waay.
Père, dama da ngay dogal quoi.
Ya Allah ya Rabbi هب لي الصلاة.
Waaw père, waaw, ana soxna bi? Dama nangu sa ngéwél. Ñu tàccu leen te mu neex te neex te ndax te tax sa gërëm na ndax ana kii sama waaw doo tàccu père. Xaar ma, xaar ma su may ndogu di dem, xam naa tam dem nga mere ma. Père, da nga jël kon coow lu jëp. Xaar ma dem gaare baax ndogu foofu bi may siis yëpp. Père, jooyal de, yow la rek.
Si man noonu laa gaañu tey. Si tik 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 ki bu ko def woon ni du dem, mais booy bi am na doole de.
Duha ya salaam. Dama jóg di sant ki may salaam.